Mais du direct dagg la. Ngay wax ci kaawu xale bu jigéen bii ma affiché tey.
Bébé Rama.
Bébé Rama, man maa ngi ciy doog a wax. Man toujours damay en retard, du ma mën a bokk ak yéen, xamul tax.
Déedéet, da ngay liggéey yow, da ngay.
Waaw, heure bi may wàcc ak heure bi may tëdd.
Da ngay liggéey, da ngay liggéey.
Samay vidéo ñu bëri dañuy ñëw di ma commenter na man soo ko da ngaa tardé. Waaw, heure yi ñoo bokkul. Waaw, ak programme yi. Léegi deuxième personne bi ma gisaat mu defaat ko, ma déglu ko, muy Californie yaa kay àll boo sax gisuma vidéo am.
Californie démb, Californie démb la ko def. Ma xool tey la lan sax, tey la samedi. Man jeudi laa ko dugal, jeudi ban ne ko tarawlis jàpp laa ko dugal.
Si. Léegi man li ma jaaxal, jigéenu Sénégal yi, pourquoi bu ñu demee ba dugg ci benn série wala ñu téye seen compte TikTok ba Sénégalais yi xam leen, après dañuy doon benn complexe? Bu ñu amul oto, du ñu bëgg a jël bus. Bu ñu amul maanaam moyen, dañuy bëgg a dugg ci lu mel ni lesbienne wala lu mel ni góor jigéen wala lu mel ni jaay célèbre wala jaay drogue, lépp lu ñuy tere loo xam ne dalay may am-am bu gaaw. Ñoom dañ ciy gaawantu dugg ci. Te finalement boo xoolee fi muy mujjee, autour du pot, wiiri wiiri jaari ndaari, ci kaso bi rek ngay mujjee. Sa bien yëpp yi nga ci amoon ñu jëlaat ko. Léegi lan moo ko fi jar?
Moo ma jaaxal.
Lan moo fi jar loolu Sénégalais yi?
Moo ma jaaxal de.
Am boo xamante ni tegoo ko ci yoon. Gis nga liggéey lu mu la mayul, leneen lu la ko may lu dul liggéey, bis mën naa ñëw mu récupérer waat lépp. Salaire tuuti na, gàtt na, waaye boo ko fayee ko day jaar ci banque, jaar ci ay këyit, jaar ci ay signature. Xaalis boobu moom la ñu woowee alal ju leew, bu légal, bu parfait. Mais l'argent noir, képp kuy lijjanti, bis dina ñëw nga lëjle. Lijjantikat lëjlekat. Xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Waaye ñii lijjanti xaalis ñépp, toujours lijjanti boobu moo leen dugal ci kaso bi, wala mu jël seen bakken, wala mu yàq seen àdduna. Pourquoi sénégalais neexu la waxal du ñu def taxaw def seetlu? Léegi yow, comme yaa maîtriser cas bi, damay bëgg nga résumer ko sénégalais yi, ma déglu.
Tafal ma ko, tafal ma ko, tafal ma ko. Léegi Soko.
Waaw.
Bi ci jiitu mooy liggéey. Ndax boo liggéeyee mooy tax nga mën a moom sa bopp.
Indépendance.
Sénégal yeeg sallallahu. Waaw, da ngay ak seex ci boppam ngay daal di woote. Dootoo nangu dëkk teg sa waa kër, doo nangu toog fréquenté ak waa koñ bi, doo dugg car rapide, doo dugg Njaga Njaay. Ci ay pexe ngay dox. Wàllum showbiz bi tamit noonu la demee. Xale yi jigéen yi, benn option nan am ñoom ñëpp, mooy nanu siiw, feeñ ci télé bi. Da ngay gis koo xam ne day ñëw sax ne la: "Grand, dama bëgg rek nga jàppale ma, ñu jël ma ci série théâtre yi may jouer. Man buñ ma fayul sax baax na, man naa feeñ rek, man naa feeñ." Ndax ñoom xam na ne bu nu feeñee, ndoxaan gi ci ñoom dina yomb, ndax bëgg nañ lu bon, di def lu bon, mooy col gu bon gi ci théâtre série yi, wane seeni taat paccal, wane seeni ween, wane ne nii laa mel. Nga xam te ne yow da ngay toog sax di jàkkaarloo lëf li carrément. Ñoom il s'en fout, ñoom nan siiw, wane seen bopp. Bu ko defee dof yi ak sàcc yi ak band yi ñëw di leen doxaan, di leen xëpp xaalis bi. Léegi nag boo nanguwut a liggéey, bëgg appartement, oto bu rafet, dem ba dëkk bi dëgër, ba dëkk bi changé, mooy waral nga dugg ci loo xamante ne nii doo ko maîtriser. Parce que ana xale bu jigéen ak teg ay deal, di ànd ak ay góor naan da ngay jéem a dóor. Jigéen day def yëfu jigéen. Ñun góor ñi dañoo saay saay te dañoo wuyu. Ñoo leen gën a wuyu fuuf yéen jigéen ñi, ñoo leen ëpp xel. Jigéen am na pexe, bari na pexe.
Yii sëñ Bada.
Pexe, waaw.
Soriw ma la de. Sama ndékki li laay doggali.
Mais jigéen dafa jigéen, xoola sëñ Bada. Jigéen amul xel. Jigéen seen xel dafa gàtt. Est-ce que xam nga ni sëñ Bada, boo ma génnaloon kaamelu Alxuraan, man dama lay waatal ci kaamel bi, dóor ci sama loxo ni jigéen moo ëpp pexe góor, ëpp ko xel, gën ko ñaw. Sëñ Bada, gis nga balu fital, pistolet bu ñu def ay bal, barki ah sëñ Bada, yow xanaa ama soo am jabar, xanaa masa fanaanoo ak jigéen. Yow imaginer sëñ Bada, léeg-léeg nga jóge si liggéeyukaay ba, ñëw ci sa biir kër, ànd ak contentement. Boo duggee sa biir kër, sa jabar boo ko fekkee mu mer, barki salaatul faatiya, yow daf lay merloo waale, kër gi du neex. Tey boo génnoon ci biti nii, nga xeex nii sax, ñu dóor la, tëlëm la ba ngay bëgg a dee, nga am loo naqari sa këru àdduna, jigéen a mën a ñëw, xoolal nga ni saraax sa biir kër, mu téye la, di la def ay mbir yoo xamante ni yow sa naqaru àdduna danga koy fàtte. Gis nga yonent bi lu mu waxoon? Bu du woon teeg jigéen ñi, góor ñi dinañ jaamu Yàlla sa dëgg-dëgg jaamu ko. Pexey jigéen sëñ Bada, barki salaatul faatiya, man sax xawma ko. Kuy jaay intelligent, kuy jaay yeewu, kuy jaay muus, nee naa la gaynde gu taxaw ñu xiifal ko 30 fan, jigéen moo ko gën a dangereux. Parce que gaynde gi boo ko sànnee benn xar, bu lekkee ba suur rek doy na. Bu lekkee ba suur, nit mën na ñëw tette ko, dugal ko ci xawla gi. Xawla gi mooy fañ lay di denc. Animal, léeg-léeg nga gis nit ku yor berger allemand te du ko màtta. Neex na contrôler. Waaye jigéen, ay jigéen na doon jigéen, bu doonul jigéen moo gën a garaaw bombe atomique. Ma dolli la ci. Gis nga jaanu serpent, jaanu ñàngoor, ñu naan cobra wak te muy def nii, bu la mattee rek dee nga. Jigéen na ko gën a dangereux. Sëñ Bada, soo bëggee sa àddina yàqu carrément rek, duggal ci jigéen bu bon. Ba xam nga ni góor Yàlla yi ñu ngi rawantee ci jabar ju baax. Déggoo ma? Bu la Yàlla mayoon nga doon milliardaire, jigéen ju bon moo mën a ñëw pasar pasare la ba yow nga doon dërëmineer. Mën ngaa takk jabar yoroo ñaar dërëm, Yàlla boole la ak jigéen ju baax, ju dal, ju dul tontu, ju la dul tiital, ju dul yóbbu sa fit. Barki Seyduna Muhammad, boo nekkoon pauvre, mën ngaa xëy doon milliardaire. Lu tubaab wax, tubaab bi xam expérience, xam science. Chaque un grand homme, toujours derrière y a un grand dame. Sëñ Bada, xanaa xamoo man bu ma ki ma bëgg man, su ma merewee, man doo ma gis sax ma taal live, du ma am envie. Samay moral day damm. Bu may liggéey sax du ma gis may liggéey. Mais ki nga bëgg te muy jigéen, bis bu la dalalul, wallahi azim, bo mën ngaa dugg ci làmba ji dajeeg yaawu jaal mu daan la. Sëñ Bada, tak ku ne xam ne yow yaawu jaal moom boo ko ba ma xee sax mu daanu.
Dëgg la, dëgg la.
Force tranquille góor dëgg dëgg dëgg, forgeron bi ñu koy forcer, jigéen a koy def ci moom. Waaye jigéen moo mën a fekk Tyson nu mu taxawee ak ngandaayam, mu fexe ci xel mi kat ndayu lépp, cerveau bi vidé ko ba waa ji xoolal dootul gëm boppam, dootul am doole. Maanaam bàyyi leen di wax jigéen amul xel.
Léegi nag Soko Soko, Soko, Soko.
ëpp xel. Waaw.
Li nga wax yëpp dëgg la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen boo ko bàyyi woon ak saytaane sax ñu waxtaan, mu noot ko, mu noot ko.
Billaahi.
Mais jigéen fan lay amee doole? Ci biir këram. Mooy góor gu la mat kilifa toog aar la, yiir la, fa la sa pouvoir di feeñee.
Mais xale yu góor yii, booy yi, jigéen ju leen moytuwut, billahi dañ lay sànq.
Barki Yàlla.
Parce que xale yu góor yi amuñu lu ñuy perte.
Déedéet.
Ay wëyu nan, ay bandi nan, te loolooy seen métier. Yàlla ci loolu la leen bind. Yàlla dafa bind ci góor ci lu metti ak suul bukki sulli. Jigéen loolu jigu ko. Tey jigéen booy ànd ak ay góor nopp leen di fa dem, yow buñ la joxee baax na, buñ la joxul bul wuti feneen di leen yóbbul, bay séqanteeg ñoom naan da ngay teganteeg ñoom ay deal pour wut fu ñuy enregistrer. Dañuy enregistrer, mais yow dañuy nax booy boobu ba pare boole la ci yow di la nax ba pare. Problème bu amee mooy lii day këpp sa kaw. Te li jig góor jigul jigéen, parce que góor ñooñu buñ génnee fu ñaani jabar ñu may leen, fu ñu doxaane ñu nangu leen, parce que góor gu bandi amul problème. Mais imagineel jigéenu dóor kat, ñu ne jigéen ji da doon tëddee xale bu booy bu ndaw bu am 18 ans, mineur.
Non, man dama foog ni yow ba nga koy wax da ngay wax nii rek, xam nga yow moom da ngaa neex.
Jamais, non.
Pour man da ngay délirer. Du dëgg.
Non. Non, nekkatuma ci yooyu, non, nekkatuma ci yooyu.
Gëwuma ko woon. Yow bi nga koy wax booba, journaliste yu bëri waxaguñ ko sax. Man affaire bi maa ngi ko gis barkaati démb su ma juumul.
Berkati démb ci tàng tàng bi.
Fii laa toog ci sama Seize bii di ko seetaan.
Ci tàng tàng bi laa ko génnee, bi naan ko taraw gis jàpp muy waaj a màggali Tuubaa, di préparer màggalam, raxas oto bi, defaraat kuus yi, la ko gaa yi ne taraw gis jàpp Bébé Rama. Ñu ne mu ne waaw, ñu ne ko yow ci kaso bi ngay màggalee. Maanaam Bébé Rama du màggale sax camp pénal. Fi may wax ak yow, ma nga gendarmerie, ma nga brigade de recherche Kër Massar, di jaajëfalaat brigade de recherche Kër Massar, commandant Martin Faye, jërëjëf.
Merci Daas.
Commandant Abdou Aziz, jërëjëf. Tin ak adjudant Omar Diouf moo ci def liggéey bu am solo ba ne taraw gis booy yi brigade bu recherche bu fële Kër Massar, procureur Saliou Dicko. Ñoom moom vraiment soko ñii ñi ngi liggéey, ah, Dicko mi ngi liggéey de.
Surtout Saliou Dicko, Saliou Dicko moom maanaam bandi yu mag yëpp moo leen daaneel.
Soko
Xam naa ne ku man liggéeyam la Saliou Dicko, sëñ Bada.
Soko te xam nga Soko te xam nga li gën a garaaw ci Dicko mooy bu ngeen toogoon fii ba heure julli jot, dang naan ko grand, jugal jiit, jugal jiite ñu, ndax tellement ni mu yiwee.
Moom Saliou Dicko.
Diggul yiw gi nekk ci moom ak sell gi nekk ci moom, lu jafe ci procureur.
Waaye noonu la mën a tëjaatee nag.
Lu jafe ci procureur, maanaam dafa jub. Dicko dafa jub comme règle. Non, xamewul ay star ak ay ger ak yooyu, nekkul ci yooyu.
Moom ñëpp lay tëj, doomu ministre rek.
Non, moom ñëpp.
Moom yoonam nekk
ñëpp lay tëj ba pare da koy teg ci yoon. Kii dañ ko war a dooleel, Dicko. Commandant Kër Massar bi tamit, non, macha Allah.
Saliou Dicko.
Adjudant Omar Diouf def na ci liggéey bu am solo. Ñii vraiment neexul ba neexul, mais dañ leen a war a dénk non Sénégal quoi. Ñii seen loxo warul jug ci affaire yi. Ñii dañoo seen grade dafa war a gën a kawe. Eh, xoolal kaawu Njaga Sekk bi. Lan moo tax joxuñu ko procureur Saliou Dicko? Buñ ko joxoon procureur Saliou Dicko, nga xam ne lépp dëgg la. Kon léppay leer. Lim fiy nëbb nii dara du ci am. Non, lu leer laa la wax. Kaawu Njaga Sekk bi nii. Eh.
Mais kan lañ jox kaaw Ndiaga Seck bi, sëñ Bada?
Kaawu Njaga Sekk bi ñu ngi ko jox monsieur le juge bi nekk Louga. Juge bi nekk Louga.
Waa Louga ñoo ko jugé.
Moom nañ ko jox parce que boo xoolee Njaga Sekk, waa DIC ñoo ko jàpp, division de criminalité xaw ma lan, ñoom ñoo ko jàpp. Te xam nga DIC ñoom dossier bi bëriwuñ ci tànk, bëriwuñ ci loxo, miinuñ ci lu bari. Te DIC boo xoolee ñoo jàppoon ñoom Ouzin Keita, ñoom Ouzin. Xam nga ñoom Ouzin, dossier boobu bi ñu leen jàppee ba léegi, est-ce que am na suivi? Amul suivi. Xam nga amul suivi. Mais Saliou Dicko bi mu nee taraw liis Pape Cheikh Diallo ak Djibi Dramé, mais dafa def, dafa ibbi, dafa continuer dossier bi, dafa continuer dossier bi, maanaam continuer di jàpp, di jàpp, di jàpp. Mais DIC dañoo jàpp benn yoon rek taxaw.
Kaawu Ndiaga Seck bi ban neel terroriste Ndiaga Seck, da ngaa déggaat ñu jàppaat, ñu jàppaat.
Ah, man de foogoon naa ne après Tabaski bi dañuy jàpp Ousmane Sonko. Xarit Ndiaga Seck.
Non. Mais dama ne wuy ma.
Loolu de laa jàppoon.
Mais dañ ci teg tànk Ahmed Aïdara nag, Ahmed Aïdara nag. Man booy kaso bi ñoo ma nàmpal, maa dégg. Xam nga Ndiaga Seck
Sa gars yi nga nekk loon foofu ca prison ba, ñoom ngay jokkool.
Waaw, am na ñoo xam ne xam nga
Xanaa ñoom dañoo am WhatsApp foofu?
Dañuy am WhatsApp, am lépp. Dañuy jokkoo ak man discrètement ak téléphone.
Ah, ci prison bi.
Léeg-léeg ma dugal leen xaalis, comprendre nga? Jàppale leen tamit.
Leen dimbali quoi.
Waaw, yow boo xoolee Ndiaga Seck biñ ko jàppee, dañ ne amul sida. Man booy kaso bi ñoo ma nàmpal ne dafa sida. Man maa taal sama life ne dafa sida. Procureur autosaisir waat.
Ba da Waxal man ma tàngal café te
Waaw, procureur autosaisir waat, toppaat dossier bi, ñu xam ne Ndiaga Seck dafa sida. Gars yi mere ma ci, mais lu tax ñu may mere? Man dëgg laa fi nekkal, dëgg laay wax. Ndiaga Seck nag moomu noonu fi mu toll nii dañ ci teg tànk dossier bi, mais nan ko bàyyi mu jàll. Dossier bi nag xam naa li tax ñu teg ci tànk. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na lu am solo, ma gis booy Pastef fi di ko tagg, di ko ñaawal. Bassirou Diomaye Faye li mu wax yéen lay waxal de, da ngeen a dof rek. Daf na leen ne boo nekkee ci opposition bi doo xam li xew, mais boo nekkee ci nguur gi ngay xam li xew. Maanaam Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa xam li xew, dafa xam li xew. Doful gën a jàpp de, xam na li xew. Ñi muy waxal tamit xam nañ li xew, te ñooñu incha Allah rabi dootuñu yëngal ci réew mi. Ci waawu Bassirou Diomaye Diakhar Faye nañuy topp. Fii may wax yéen, dagg leen lii ma ngeen yóbbu, day yàgg rek, mais Ousmane Sonko day rallier ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Élection 2029 yii, Ousmane Sonko bu yeboo yéen boy Pastef yiy saaga Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngeen bàyyi ko, ndax Ousmane Sonko day rallier wu ci ginnaaw Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Gars yi tapote leen live bi ndax affaire yi day waay tapote leen live
Ndax Bassirou Diomaye Diakhar Faye li mu téye ci dossier dafa leer te dafa bari, te négocier nañ ko, waxtaanee nañ ko. Benn affaire mooy mën a nekk: Ousmane Sonko ñu ne ko terroriste jàpp, mu dem ci kaso bi, wala mu ñëw rallier Diomaye. Te Ousmane Sonko ñemewul kaso te day négocier, négocier kat la. Fii may wax ak yow, day rallier wu ci ginnaaw Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon bàyyi leen saaga ndey yi ngeen di saaga président de la République, parce que c'est le père de la Constitution. C'est pas normal. Reewande rek moo leen jàpp, reewande xamadi ñàkk kilifa moo leen jàpp. Loolu kese du dara. Dossier Ndiaga Seck bii nag, dossier bi diis na gann de. Dossier bi dafa diis gann. Fii may wax ak yéen, loolu nag dinaa ci ñëw ci kanam, gën ci leeral su ma noppee li may def. Mais dossier Ndiaga Seck bii nii dafa gën a diis te leer na nañ, parce que man Ndiaga Seck booy ca kaso ba ñoo ma nàmpal. Ñu ne Ndiaga Seck benn jour da doon woote téléphone ne Ahmed, ne waa ji mu jokkool téléphone ne ko: "Sa waay naka?" Mu ne ko: "Maa ngi fi." Mu ne ko: "Ana Ahmed Aïdara?" Mu ne ko: "Mi ngi fi." Mu ne ko: "Mbaa nee nga Ahmed Aïdara wax nga ko sama yóbbante?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko Ndiaga Seck ne waa ji: "Mbaa Ahmed Aïdara xam nga ne bu taxawul samay mbir fii ak 2 weer dinañ ma fekk si ñoom ci kaso bi." Waxul moom dina ma fekk, dina ne ñoom dinañ ma fekk si ci kaso bi. Loolu xam nga nàmpal naa leen ko ba mu leer, wax ju leer la loolu. Man nga bu ngeen ma saagaa yéen a xam, parce que man dëgg gi laay wax. Man hypocrite ma, man fanatique ma, man jàpp ma fi te jëluma Ousmane Sonko def ko yàlla wala ma def ko yonent. Déedéet, nit laa ko def comme nit ñëpp. Gaw ma ne tamit ne Ousmane Sonko rek mooy ku baax ci réew, moom moo mën a jiite Sénégal. Sénégal ñi ko mën a jiite bari nan, ku nekk mën na ko jiite. Ku set say loxo set nga nekk ko baax, ñu jox la ko. Moo xam Ousmane Sonko, moo xam keneen, moo xam keneen, moo xam ku mu mën a doon, ñu jël réew mi jox la ko. Ñun suñu yoon nekku ci. Ku baax na ni wër Sénégal changé, avancé. Mais man nekkuma seen affaire fanatique yooyu. Beneen bi ci tege mooy bébé Rama mii ñu ne taraw gis jàpp, te wax naa ko bërki démb bi ma koy wax, benn télé waxu ko, benn journaliste waxu ko, benn influenceur waxu ko. Ba ma ci waxee laa ci noppi. Dan maa nàmpal, ma ñëw nàmpal leen, ne leen bàyyi ñëw na, bàyyi dikk na. Bébé Rama liñ koy toppee moo ko def, maanaam bëgg lu yomb, bëgg appartement, vie bu facile, moom ak ñoom Ladzo ak ñoom Bamba. Sénégal nag moo tëddee noo xamante ne da ngay gis ku def lu ne wéng comme Ndeye Gueye, Papa Boy Djiné ngi nii, jaaykatu yàmbaa la, Moto bi la doon yor di livrer soo ko.
Baalal nday, baalal Nday, dama ko yërëm ba nañ ko baal, nañ baal nday.
Moto bi. Waaw, d'accord, nan ko baal.
Avancé Frère braquet frère.
Waaw.
Bàyyil.
Yaa ngi may dégg, d'accord, nan ko bàyyi ba ci kanam. Période màggal la nekk sax bala muy crise dof la day daanu.
Très bien, très bien. Léegi may ba bësal boobu sa baaraam nga may ma ma nuyoo sama gan yi. Baax ni nga dama la xam doomu raam nga da ngay jekki sax di ko leeru. Su ma la bàyyee la nga xaabaabal. Xoola, xam nga luy problème bi? Ah, su ma la bàyyee démb gisee damay woo man mii lay woo waaye Soko sama waay.
Daa war a tëgg Maroc sax.
Yàgg de.
Daa war a ñëw Maroc le 7.
Amul.
Le 7. Le 7 day ñëw Maroc.
Xam nga ma bokk ak Penda ah.
Le 7 day ñëw Maroc.
Est-ce que xam nga ni Demba Guissé moom ma njëkk a yéegal ci kaw seen.
Ndeysaan, waaw, dafa baax. Daa baax.
Keroog bandi boobu jamate woon Aziz Dabala yi, Tarba Mbaye. Mi jamoon Aziz Dabala.
Tarba.
Waaw, Tarba te mu dëkk Grand Dakar. Bandi bu mag boobu.
Tarba Mbaye Ñu ngi koy tudd ci beneen dossier.
Voilà nag, Tarba Mbaye moomu. Ay mbiram non, nañ ko bañ a anticiper.
Ñu ngi koy
Nañ ko bañ a anticiper. Rey bi ñu rey Aziz Dabala. Loxo Tarba Mbaye ak woykat boobu nga xamante ni kenn xamul lesbienne la, kenn xamul lu mu doon.
Ki la porté plainte mooy ki la porté plainte.
Waaw. Ki ma bëggoon a porter plainte te muy xale xalelu di paccal ay weenam.
Porté na la plainte kay.
Ay dossier mi yegsi na.
Moom kay porté na la plainte. Yegsi na.
Waaw, ay dossier mi yegsi na de.
Yegsi na. Su ko looy wax ni.
Non, lu ci sama côté.
Loolu nan ko teg nday ci taabal ji.
Loolu def ci code, def ci code.
Non, man dama ragal loolu, nan ko katt ndayam ci taabal ji.
Jeex na. Man ragal ma dara. Léegi ma concentré wu tuuti ci sama avis, li ma jot a dégg, li ñu ci wax ak li ci sénégalais yi wax, analyse bi ma ci def.
Waaw, nuyoo ni da nga waxoon da ngay nuyoo Waaw.
Moom laa bëgg a wax dalal sama gan yi. Muy que kii ngeen di gis mooy Rama. Rama influenceur la, comédien la, nit bu siiw la. Comme ni ko sëñ Bada doonee, comme ni ko Mame Ndiaye Savon doonee ak keneen ak keneen. Léegi moom yorul. Mu dem fekk doomu nit ku yor. Mu dugg ci moom. Di génn ak moom. Déjà premier délit bi ma def contesté ko sëñ Bada mooy magum jëmm ju majeur warta ànd ak xale bu tuuti di tëddante ak moom.
Mineur. Mineur.
Loi bi da koy tere. Foo dem ci àddina dañ koy tere. Mooy détournement de mineur benn.
De mineur, dëgg la.
Loolu kese rek War nañ ko ci mën a tëjee.
C'est fini, yàqu na. Kii kenn dootu ko takk, yàqu na.
Parce que ki ak booy bi nu mu mooree cottu ndayam.
Mais dañoo bëgg dara seen bopp ñii seen taat dañ ci bëgg dara.
Mais xale bi nu mu neexee pour man kilifaa koy kat.
Déedéet yow. Xale yi neex.
Mais Rama Ween yaa ngi taxaw dagg bi.
Ñii boo ci duggee rek yàqu ko billahi Sidi Ibrahim laa lay waatal.
Aasi. Mais xaalis sëñ Bada xaalis gis nga bu xaalis doon sax ci may ma tuuti sëñ Bada ma développé du ma ci yàgg benn 2 minutes, dama sonn sax, 2 minutes laa ci développé.
Booy théâtre kat yi. Booy théâtre kat yi.
Gis nga xaalis bu doon sax ci ay garabu koko, tey nga gis jigéen ñu sëy ak golo.
Dëgg la.
Bu xaalis doon sax ci ay garabu koko, jigéen ñi danañ di nga gis ñu taxaw yor ay papier de mariage nii dugg ci mairie bi di signer di sëy ak golo yi.
Duñ sëy ak Ñii di ay dëmm. Ñii di dëmm duñ sëy ñun sax duñu lijjanti sax.
Ñoom Soxlawuñu ku coofe, soxlawuñu ku riche, soxlawuñu lu dul ku riche.
Déedéet. Dëgg la.
Faalewuñu paa bu màgget. Da ngay gis paa bu màgget ba yuut jigéen ju Jigéen ju am 19 ans di ko sëyal.
Déedéet. Takk xale bu ndaw. Di ko sëyal. Ñii di ay dëmm.
Tab sa baay ak sa yaay ñoo la koy forcer may la ko, soo bañee ñu ne la bëggoo sama teraanga.
Léegi Léegi kenn forcétul, léegi kenn forcétul léegi.
Parents yi la, parents yi première. Parents yi.
Sëñ Cheikh Almaxtu waxoon na ko.
Non. Foofu foo ma développé foofu lu am solo.
Waaw. Doo nuyu sa gan yi, doo nuyu sa gan yi, loolu nga waxoon da ngay nuyoo.
Parce que parents
Xam nga yow da ngay tëb, doo nuyu sa gan yi.
Parents yi. Waaw Damaa gëj a wax nag te temps bi mayeetuma ko.
Doo leen nuyu.
Sama gan yi naa leen nuyu léegi. Waaw, am nag benn gan gu wàcce. Lu tax nga wàccee ko? Bul wàccee, bul wàccee, ba leen fii. Oh là là, bu leen wàccee.
Ñoom kat dañoo waxut. Ñoom kat dañoo waxut.
Yéegal leen, maa leen yéegal ñaar ñooñu quoi.
Ñoom boo ñëwee Mais boo ñëwee Mais boo ñëwee da ngay nuyoo sax nga noppi tëj sa micro, mais ñoom dañoo waxut.
Yéegalaat leen boo ko mënee. Waaw. Waaw, loolu am na Mais man maay def des fois bu may wax ñu dagg ma, Ma saaga leen ay ndey.
Xam nga mooy li ma la wax rek.
Moo tax bu may wax ñemewuñ ma dagg. Yaa ma ñeme dagg yow mii. Loolu la quoi, man dafa am nu ma mel.
Wax nga dëgg.
Comprendre ci man la. Léegi li tax ma ni fautif bi parents yi la, sëñ Bada, parce que yaay dëkk ak sa baay, mu naan xoolal diw oto ba muy dawal. Yaay dëkk ak sa ndey, mu naan laan Fatima, xanaa gisuloo Aysa mi nga bokkaloon classe. Au fait da ngay dund ci sa biir kër ndey, ci sa kër baay, sa rakk sax bu la ëppee teraanga, ñu ni ko sa ndey ko liggéey ci sa kër baay.
Dëgg la.
Te yow miy taaw yoroo, ki topp ci yow yorul, ki toppaat ci yow yorul. Mais da ngay gis ni seen papa day gënale, seen yaay da leen di gënale. Ki muy gën a teg ci kaw mooy ki gën a génnee xaalis di ko def ci kër gi. Bu buntu yàqoo, ki koy joxe. Lu am moom la ñuy njëkk a woo, moom la ñuy yëgal, moom la ñuy faale, moom la ñuy tal. Loolu tax xale yi kut koo kut dañuy forcer am am bi, kut koo kut nuñ ko mën a amee. Ñoom tous les moyens sont bons.
Dëgg la.
Xam nga ni xale bu jigéen bii di Rama, ñaata gentleman ñoo ko nopp di ko doxaan? Nobu leen de. Amaana sax bu dul woon pression familiale, dina xool góor gu baax mu nekk ak moom. Waaye intérêt moo ko dugal ci mu topp doomu jàmbur boo xamante ni góor la gaa, waaye xale la, mu koy jox data bi quoi.
Duñ sëy. Mineur.
Sëñ Bada.
Mineur.
Baye boo nga wuti xaalis. Xale yu neex yii, barki Seydunaa Muhammad, façon data yii, pour nga ñam ci, faw ñu yaakaaree la xaalis. Buñ la yaakaareewul dara, darajey Rasulullaay, dof ba dof bay yuut fële yore kaat kaatam ak pesoro.
Mais ñoom nan la ñuy xamee ne seen data yi dafa neex ñoom?
Moo leen di kat. Ah.
Ñoom nan la ñuy xamee ne seen data yi dafa neex?
Non, ki ci boo gisee rek xam ni war naa neex la. Jarul ngay da ngay xool ni mu mel rek. Xanaa xamoo am na jigéen ñoo xamante ni boo leen gisee jàkk nii da ngay xam ni ñii, non, da ngay am xel ni ñii war nañoo neex. Parce que am na jigéen ñoo xamante ni boo leen gisee nii, même buñ summeekuwul sax, yow sa yaram day tàng. Mais am na ñoo xamante ne mën nañoo def taatu neen jàkkaarloog yow, doo sax ko dal.
Déedéet, doo ko dal, dëggal, doo ko yëg sax.
Ah, jigéen ñëpp a bokkuñu yem de. Ci bokkul cafin, sëñ Bada. Am na jigéen ñoo xamante ni dañ naan la allo rek ngay bëgg a saw sa tubéy.
Dëgg la.
Allo nañ lay waxee, allo bébé, ça va?
Dëgg la.
Non de rek yow xoolal lépp luy nelaw ci yow. Xanaa xamoo bëri na góor yoo xamante ne dañoo jàpp ni ñoom dañoo yoom te yoomuñu.
Dëgg la.
Yoomuñu de. Surtout góoru Sénégal yi, da ngay gis ay 35 ans ñuy wër ay garab di ko naan.
Ñu yor a neex.
Yooyu yëpp li ko waral xamalal la. Fii la fii.
Dëgg la.
Seen parents yi ñoo leen fitnaal.
Dëgg la.
Dugal leen si takk jabar te amaguñu xaalis. Seen jabar yi di génn di ñaan yeneen i góor. Góor dafa fiir, ñuy deewaale loolu seen biir xol. Beneen bi ci topp, ñuy xëy di wër dépense, di bëgg 50 dërëm di leen të. Mu metti lool ñu koy dundaale. Xam nga ku sa bopp a fees, yow nooy stressé di ko dal. Xam nga doo ko dal.
Dëgg la, mais Rama moom dégg naa sër bi daa oyof.
Ah.
Rama, dégg naa sër bi daa oyof ngir mbàcc mu aj tànk yi ba ca kaw.
Non, peut-être sax sër bi oyoful, xam nga kenn xamul. Allahu alam.
Ladzo Ladzo katt na ko, Bamba katt na ko.
Ah, man de wóoruma, wax dëgg Yàlla. Yow Lu la ci leer?
Maa la wax loolu. Gellu Ladzo la. Ah, ñoom ñoo koy dugal jiiri demal indi xaalis. Ñu noos jël appartement.
Ah, gelu Ladzo La.
Waaw, ñoom lay théâtre ndol di, ñoom lay théâtre ndol.
Mais day ànd ak moom peut-être comme riitu soko. Man ñu bëri nee nañu man man Riitu sama gel la te nekkul sama gel.
Déedéet, ñoom ñëpp katt nañ ko. Ménageur bi sax katt na ko. Ma ne Ménageur bi sax katt na ko, ménageur bi. DJ bi.
Non, man nañuy ànd noonu rek, sëñ Bara, bu moytul jum waay.
Déedéet, man kay may wax ak yow, ménageur bi sax katt na ko.
Ah.
Lu leer laa la wax, DJ ba. DJ ba ñëpp.
Xanaa Rama bi moom cagala woon kon.
Dégg, lu leer laa la wax kay, man kay may wax ak yow, maara di boobu ñëpp ñam naan, ñëpp a ñam, ñëpp a ñam.
Ñaaw na.
Xam jigéen ju am fulla kay, xam ngeen du génn ak mineur nga, mineur bu ndaw kooku kay mooy.
Te moom dafa rafet xale bi.
Asa bombe.
Xoola ba lii.
Asa lo asa bombe.
Mooy xoolal ma lii, kii war naa nekk bandi.
Soo ko ñii ñoo gën a yomb crème balbasi.
Non.
Soo ko Xale yu rafet yi, Bob Marley sax way na ko, ñoo gën a yomb crème balbasi.
Jigéen amatul valeur.
Déedéet, ñii ñoo gën a, xanaa xamu ne yow jigéen ñu ñaaw ñi ñoo gën a naqaree kat, xamoo loolu?
Non, defal naa ko, may ma tudd sëñ Bada. Barki démb daf ma maa ngi naan barki démb mën na def, war na def 2 semaines, dafa am benn xale bu ma woo, mun ma soko man ci TikTok bi yëpp yow laa ci am confiance ci influenceurs yi, dama bëgg ku ma dimbali. Ma naan kii xanaa dafay jaay te bëgg ku ko publicité, amul lu mu fayee, mu bëgg ma defal ko ko gratuite. Ban façon dimbal? Maa ngi xalaat lu ne. Mais ndaw si ne ma Soko, dëkk bi dafa metti, dama bëgg a jaay sama bopp. Man ko nga ni lan? Mu ne ma damaa yorul lu ma lekk te sama yaay maa ngi ko bàyyi Dakar, maa ngi Thiès. Barki salaatul fatiha, bu ma ci fenee Yàlla bu ma yendu tey. Maa ngi ak numéro am, maa ngi léppam. Bi ndaw si di wax, man maa ngi naan xam naa benn, maanaam benn xale bu sonn la rek. Donc bëgg naa dimbali ay nit. Man d'habitude damay dimbali waate, mais day am cas yoo xamante ne doo ci am pexe. Parce que boo nee ko bàyyil cagatu, dina la wax ay besoin, wax la ay ferem te mënoo di ko ko may chaque fin du mois parce que du sa jabar, du sa dara.
Déedéet, déedéet, mënoo ko.
Ma ni ko lu tax demoo liggéey mindaan? Mënuma, su ma demee liggéey mindaan, maximum 45 000 lañ may fay, 50 000.
Ba pare borom kër gi di ko katt sax te du ko fay.
Merci beaucoup. Mu ni ma te sama yaay maa ko yore, samay rakk maa leen yore, moo tax ma préféré wu bàyyi leen Dakar, ñëw Thiès di jaay sama bopp. Dama bëgg nag Soko nga tay taylu, xam naa ni yow loolu doo ko def, mais dama bëgg nga tay taylu, bàyyi ma ma dugg sa kaw live. Su ma fa duggee.
Noonu lay def.
Su ma fa duggee, boo gisee sama compte, nga bàyyi ma may commentaire ku may kattanteel ñëwal genre affaire yooyu. Beneen bi, soo ma mayee 5 minutes ci sa live kese, man sax mën naa laa fay après publicité bi. Ma ne ko nga ne lan? Man ma fayee ko xaalisu data. Yërëm naa la torop nag, soxna si. Mais man duma fayee ko publicité katante. Jigéen jël datam jox ko góor, góor bi katt ko ba noppi, mu jël xaalis bi net. Non mais non, non, man sama dignité mayuma loolu sax. Barke
Sénégal moom, Sénégal moom léegi moom xaalis data gën a lew. Parce que dañ ci tabax kër, di ci dawal oto.
Waaw, mënuma nag Bëri na say moroom yu ma koy defal
Waaw, di ci dem màggal, di ci dem gàmmu, waaw.
Ma leen di fay.
Dëgg la de.
Mais amatuma si ñoom confiance te yow Soko da nga mën sa nit. Ma ne ko ah, du ma la wax dinaa ci xalaat. Waaye sa cas bii moom, wax dëgg Yàlla, may ma temps daal quoi, parce que man xamee wuñ ma may publicité ay caga. Mun ma jàppee ma comme sa doom, yow da ngaa mën sa nit. Man ko loolu yëpp dëgg la. Léegi est-ce que mën nga ma yónnee sa nataal? Dëgg kumpa quoi, kumpa moo ma ci dugal kumpa. Man ko est-ce que mën nga ma yónnee photo ma xool la yow sa image, yow la kan quoi, parce que tamit di wax ak nit te gisoo ko wóorul.
day juutu vidéo Day juutu vidéo ko yónnee la, ñoom loolu safu leen, loolu lay dara.
Non, waxuma genre yooyu de, man kanam gi rek ye, maanaam mu sol yére bu normal, ma xam ne kii may waxal existé na, nit la, mu ngi nii. Mais ndaw si ba mu ma yónnee vidéo, barki Alxuraanu Karim, maanaam xale Dubaay yooyu, xale Dubaay yooyu.
Lu leer la la wax.
Yaram bi amul tache.
Déedéet, dara leer naa.
Xale bi dafa set wicc wicc wicc.
Nekk xale bu ndaw.
Wicc wicc wicc, takkul dara.
Dara.
Ba pare li ci gën a doy waar, gis nga weeni ngandaay bi foo ko natt rek dépassé na ko.
Dëgg la.
Xam nga man dama am faible si ween. Heureusement ba moom da koo falaam. Daf ma koo falaam te Yàlla bi ma tim xam na ne enregistré wu ma ko, barke Alxuraanu Karim.
Boo ne ko yónnee ma ko sax, mu yónnee la ko direct.
Non, loolu laay bañ.
Non, ñoom lañ def, ñoom dawuñu.
Laa ilaha ii, man faible si ween laa am, loolu bëgg ma ko. Bi loolu amee, xam nga nu ma def.
Waaw.